Tontu nag du forox. Man damay politique. Ndabal wax boo ko yekkalee garde mën na koo sànni ca sën ba, ndax lu yàgg-yàgg bu ko ubbee dina xam ne mu ciy doxee. Mbàkke, yow xamoo lu bon doo ko wax. Soo ko bëggoon sa deret mënu ko. Waaye nag ñun sa maam moo ñu tàggaleeg fitalante ak rayante. Lii ñuy wut, lii ñuy wut, bu njëkk bañ koy wut dañ daan fitalante ba ngoon jot ñu jàpp ñenn ñi rey ñenn ñi, ku koy jël doo koo jël. Ñun loolu lañ doon. Moo tax ku ñu woo ci wuute ko noonu dangaa delloo ndaa, dangaa delloo ko ca ndaa la. Kon su fekkee dañ koy wut ci démocratie akub yar, bu dee jàmm doy nañ ci, bu dee aw ay doy nañ ci, ñëw leen. Dafa am nag, dafa am lu am solo, dafa am lu am solo. Am na benn coalition boo xam ne ku ko jiite yëkkati na ay kàddu barki démb. Maa ngi koy woo ci ñaari coalition yi ñu daje def débat public. Ci loolu laa koy woo. Di ko woo ci ne ñaari coalition yi bu ñu agsee ñu xool profil yi ñu tàmbalee ko ci tête de liste yi, wàcc ba ci ki mujj ci suñu ñi ñu investir fii, ba xam kenn ku nekk lan nga pesé ak lan nga mas a jariñ Touba. Bu ko neexee sax, bu ko neexee bu ñuy xool ñu tàmbalee ci tudd yi, ñun sant ñu Mbàkke waaye duñu ay jaam, ay gor piir lañu. Loolu mooy dëgg. Aw sant nag danañ ko wormaal, aw sant danañ ko wormaal, mais ñun buñ demee bay topp borom jikko ju rafet la ñuy topp, ndax alxuraan moo ñu joxoñ borom jikko ju rafet. Kon Mbàkke ñun yow la ñuy topp. Damaa wax ne mën nañoo wormaal ko amu sant ngir sa maam ya nga xam ne liggéeyoon nañ fi loo xam ne dara mënatu koo far. Waaye nag ku juddoo ci gétt gi te matoo am tabaski, buñ demee ñun bay jàpp ñi matum tabaski la ñuy jàpp. Kon ñun Mbàkke yow la ñuy àndal. Loolu il faut mu leer. Te nag ñun amuñu lu ñuy laqatu ci benn liste. Ñun liste bii la ñu àndal. Kii ci nekk, kii ci nekk bu fekkee dafa leel tamit, kii ci nekk bu fekkee dafa leel mus ta topp guddi bàyyi ñaari jabaram dem ci Sweet Beauté. Kii loolu mooy dëgg. Kii ci nekk su fekkee dafa leel laqatuwul ci benn leader, ndax kii mës ta wax lu dul dëgg, maanaam fen bañ yóbbu ko tëj ko ci contumace ba mun ta dem élection. Kii mus ta def loolu. Non, nañu arrêté, nañu respectante, parce que ci dëkk bi lañ dëkk, xamante nañu. Loolu mooy dëgg. Nañ dem ci élection yi ci démocratie le 18 ñu xëy dem liggéey, le 17 ku gagné ñu félicité la. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.